Baax a baax. Waaw, tàccu leen loolu waaye ay jóg leen Abdoulaye Fall bu baax a baax.
Merci Lamine, merci Lamine. Lamine, gis naa sa partition, yaa ngi sat yow tamit. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Merci, merci. Tey sama kàddu mënoon na fi sax ñàkk, parce que bis bi tey bisu ku gore la, bisu ku ñàkk ki ñaan la, bisu nit koo xam ni, comme niñ ko waxee léegi, su doon jaay boppam heure bi Adja Madeleine Thiam dépassé na fii. Ci loolu laay nuyoo kenn ku ne, di sant kenn ku nekk sa ñëw fii, parce que ku wuy si Adja Madeleine Thiam man nga wuy si. Sama xarita, sama jigéena, sama confidente, sama waay la. Adja Madeleine desaluma dara. Dafa am jamono ma am fu ma nekkoon, Yàlla boole ma ak Adja Madeleine. Man mii maa ko dugal ci politique, musul xam politique. Mu nekkoon fa nag, ñu joxoon ka dayo bu ne, mu dayoon fa nu ne. Yàlla def ma nelaw ba yeewu, naroon dem Màkka, dajanteeg Mouhamadou Mansour Faye. Yàlla boole ñu, muy leer rek, di mbaax rek, di njëriñ rek. Ma ni ko man de lii ma gis yow, képp ku ma am te fonk la, dinaa góorgóorlu ngeen joxante loxo. Yàlla def ci jàmm ba sunu sœur Madeleine Thiam toog ak moom, waxtaan ak moom ba ñu d'accord. Kon Madeleine ñëwam ci Mouhamadou Mansour Faye, dëgg la, ñu bare jàpp nañ ci, mais Yàlla ci sama loxo la ko jaarale. Bisu Madeleine bis bu rëy la. Adja Ngoone wax na ko léegi, Madeleine su ñuy wax ni mu mel duñ fi jóge. Madeleine su amoon 1% politique, su amoon 1% politique, dépassé na fi mu toll nii. Ku xam Madeleine ak lu muy représenté ci Ndar, soo ko amee sa wet, su la neexee mën nga dem tëddi. Monsieur le ministre, monsieur le maire, am nga ay jàmbaaru jigéen yuy politique, kenn weddiwu ko, parce que soo duggee ci dëkk bi ñu gis ci say jigéen, say yaay faal ñoo ngi def lu ne. Waaye koo xam ni elle n'est pas politique, elle est si sincère, ba pare am influence sur des milliers et des milliers de femmes, kenn la muy Madeleine Thiam. Man damay politique, politique wu ma kii. Barki Serigne Touba, yaa ngi woon ci 59, 60%, tey jii yaa ngi ci 70%. Une victoire écrasante avec Madeleine Thiam. Te ba ñu toll sa waa Balakoos wax nañu, waa Xaar Yàlla wax nañu, waa Pikine wax nañu, waa HLM wax nañu, waa Diamaguène wax nañu. Te am na sax dañuy bañ, dañu xam ni da nga yàkkamti, dañuy bañ jox quartier bu nekk ñu wax, mais quartier bu nekk Madeleine dëgg na fa tànkam, defal na leen teraanga. Les femmes parlent de 4 millions, 4 millions par groupe lay joxe. Imagine-toi 33 quartiers nga am fa ay groupe yi groupe, groupe bu ne nga jox ko 4 millions, tu dépasses les 100 millions. Te nag mu nekk ci depuis 20 ans, kenn musu ko indil plainte ni ko yaa sàcc, kenn musu ko ni yaa détourné, kenn musu ko ni jubul. Kon Madeleine, au-delà de ta simplicité, au-delà de ta générosité, Madeleine, tu es une grande dame, mais une grande dame honnête. Ku mën yor 100 millions Ku mën yor ay 100 millions di ko joxe ay 4 millions, 4 millions, 4 millions, yéen a koy wàññi te dërëm du ci manqué. Kon yow Madeleine, nit ku jub nga te kenn xamul sa am ak sa ñàkk. Noonu nga leen di financer, noonu nga leen di dimbalee. Soo loo nga am, soo ko yemale woon sa bopp rek, heure bi ay château la ñuy wax. Je te connais personnellement. Kon dañuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jël loxo Madeleine di ko teg ci loxo monsieur le maire, nga dimbale ko mu dimbale jigéen ñi en termes de formation, en termes de financement, mais en termes d'appui. Taux bi nga leen proposé, ñoom, je crois que ñoo ngi def meilleur. Présidente Aminata Diagne wax na ko léegi. Mais au-delà des femmes, dañu am ay doom. Loo mën ci emploi, loo mën ci emploi, monsieur le maire, comme ni nga koy defalee kenn ku ne, dimbaleel ma am kii Madeleine, nga jox ko ay emploi, parce que ñi mu boot, ñooñu ñu boot, am nañu ay doom te soxla nañu employé. Ñii de soo leen defalee, man defal nga, defal nga ma. Bis boo ma jàppalee présidente Madeleine, te présidente Madeleine mooy présidente Aminata Diagne, bis boo leen jàppee, man jàpp nga ma. Kon ci loolu laa doon tënk di bañ jeexal sans gërëm Vieux Dème. Keroog sama meeting jotuma ko gërëm. Vieux Dème dina ma woo APR ba APR daj sama baat ca kaw. Ñaari nit ñoo may woo, ñi si des man maa leen di woo, mais duma leen jot. Vieux Dème mii ci la bokk. Vieux Dème de HLM la ñu xam, parce que sama kër papa HLM la nekk. Jàmm gën sama kër maam la. Booboog léegi Vieux Dème dina yëg wax ma, dina ma woo, dina ma nemmeeku, dina ma dëfal, dina ma conseiller. Ma fattu woon nag bi ma nekkee sama meeting. Tey ma ni man maa ko woo, dama ko fekk fële, ma ni ko: "Grand, dama bëgg nga toog ma seede li ngay def." Boole naa ko ak Madeleine Thiam bii. Woo na Madeleine, daf ko jotut. Fu mu diis ni nit rek mi ngi fay dox pour yow, mi ngi la koy doxal. C'est normal nag, parce que c'est ton ami d'enfance. C'est normal nag, parce que c'est ta moitié. Mais firnde rek ni mi ngi dox ci tànk yooyu. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, mais surtout di si beral waa Diamaguène. Fatim, monsieur le maire a ngi nii, xamante ngeen, mais dama bëgg nga boole ci Madeleine Thiam mii.
Thiam Demba ak Bokar mi ba ma ko amee, ba ma ko joxee laa ko am. Kii moo nu jëndal gaal, jox nu machine, wan nu nu ñuy nappee. Dama ni Thiam Demba ak Bokar, kii bëgg nu ko joxee lañ ko am. Yow Ablaye Fall, dama yàgg wax ni ban la amee ba tey namm nu dara, am junni am Ablaye ko gën. Ban la amee ba tey namm nu dara. Bi ngay jël parole dafa fekk may julli ji, ndax tubaarkàlla macha Allah, yaa nu indil Madeleine Thiam boole ko ak Aminata Diagne gor si Samba yu gama ca àll ba ngotu jaala borom teggi leen. Ngay femme brave nag, jànguma école, kon ma wax ko ci français ñëpp dégg ko, waaye ndadda laa daan jël avant ndadda. Tubaarkàlla nga ànd ak ñun, Madeleine Thiam ñëw, nit di wër di taasoog di ñaan amul solo, liggéey leen. Ñu ni ko nan la ñuy liggéeyee, nga financé nu. Madeleine Thiam wan nu nan la ñuy defaree saabu, ñuy defar suñuy saabu di jaay di fas. Nga woowaat Aminata Diagne ñi ko defal plan, mu def plan, ñu ciy gis suñu bopp ba namatuñu fenn dara. Macha Allah nag ñu jël la teg la ci loxo Aminata Gueye, mu teg la ci loxo Mansour Faye. Mansour Faye, yow xam nga ma, macha Allah. Keroog ba président di wut, maa nekkoon ca meeting ba naan génn leen, Macky Sall lay gañe réew mi te mooy gañe. Macha Allah, Yàlla def sama làmmiñ gañe bi am. Foo ma mos a romb ci pont bi, nee nga fee dem gaareel yóbbaale ko, boo wàccee làmb sa poos jox ma paas. Xëy na nguur moo demee nii, xalangu dajul suuf, mënuma fexe ba jot ci yow. Heure bu ma la gisee ci milieu bu xat, nga ni ma naa la booleeg vee dem, Yàlla sottalul. Ma ñëw sees bu njëkk ba wax la sama soxla, Yàlla sottalul. Waaye tey jii, macha Allah, tubaarkàlla, damay ñaan Yàlla ñii nga teg sa kanam, Yàlla saxal leen ci ñoom, ñu wan nu ñuy liggéeyee ndax ñu mën liggéey, ndax di tàllal sa loxo di ñaan di liggéey di def sa bopp ak a gën. Yàlla na nga leen jox place bu placé, ñu wan nu nan la ñu am suñu xéewalu bopp ci darajay Muhammad. Adja Marlène, Dundal Caam, loo dund doyul, ndax gor nga. Ñii nga àndal, femme diaspora ak Aminata Diagne mii, yow koo àndal wan nga ko ngor, koo àndal wan nga ko nu muy liggéeyee. Jërëjëf, merci beaucoup. PCO yàgg fi lool Fall.
Voilà, donc daal, waaw, Madeleine rek, waaw, mi ngi noonu. Lii ci la, waaw, jërëjëf.
Waaw. Kuy raam di la bokk, bu amee taxi dugal la ca. Man leen li tax ma wax lii.
Waaw.
Man leen danoo financé ñuy liggéey suñu liggéey. Xam nga ne liggéey bi ñu bari soxla nan ko, waaye amuñu doole, amuñu kartan, amuñu ku nu ci jàppale. Man leen ñëw financé nu, ñu ne jàpp leen ci liggéey bi, ñu jàpp ci di ko defar. Bu nu sañoon gis ku nu ci jàppale. Xam nga ne liggéey bi metti na, waaye bu amuñu benn moyen bu nu ci mën a liggéeyee, monsieur le Mansour Faye.
Léegi
ñoo nekk ak Dial Mbaye.
Waaw, léegi monsieur le maire, dama ci def parenthèse bi rek pour wan la liggéeyu Madeleine. Bi ñu nekkee opposition, amuñu woon possibilité am ay financement. Suñu amee base, Madeleine ci la bokk. Ay millions la daan jël di ko jox suñu groupe yi, ñuy liggéey di delloo. Loolu moom moo tax tey suñu tur yegg fu ñu yegg. Madeleine dafa participer ñun su suñu évolution politique. Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay. Billaahi wallahi taalaahi laa wax. Man kii ma xam, kii ma xam fi mu la jëmee moo gën 100 000 yoon fa nga jóge. J'ai confiance en lui et chaque jour ma wax la ko. Jàppal, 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 doo ko rëccu mukk Caam. Jërëjëf. Waaw.
Merci Ablaye Fall.
Asalaamaaleykum. Mansour sama xarit. Boo ma gisee ma taxaw sax, dana la war a jaaxal li tax ma taxaw nii ci Malène Thiam. Monsieur le ministre, soo ma gisee sax ma taxaw nii, war na la jaaxal lu tax ma taxaw ci Malène Thiam mii. Ndax Malène Thiam dama ko doxaan guddi, doxaan ko bëccëg, réclamé ko Lamine Ndiaye pour mu ñëw ci biir APR jàppale. Marsam ndekete la nga bëgg, moom la bëgg moom. Malène Thiam mii, ki ko jur ak ki ma jur man, ak ki jur Njawar Ba mii, ak ki jur Ayda Kan mii, ñaari maam yi rek a bokk ndey ak baay. Alcaaka ak Jogomaay di nit ku baax. Région bu nekk, quartier bu nekk, Malène Thiam sampal na fa cellule. Quartier bu ne, Malène Thiam samp na fa cellule. Di jàppale ay nit nag, te booba waxul waxu politique, booba demul ci baraayam, ndax mbokk moo la mën a wax diw fa muy teg tànkam. Alcaaka ak Jogomaay nii nga mën a mel, ndax mënoo ko weesu, ndax da nga di gone gu tuut, am fulla, am fayda, ndax da nga judd fekk sa ndey am fulla, fekk sa baay.
Waaye nag lu naan daali foo koy duy, fan dañ koy sotti ci Alaaji Mansour Faye. Moo tax ma dagg sama tànk ànd ñëw taxaw. Ñuy jaamam nag, ndax sama yaayee jaamam, mooy jox sama yaay sagaru njaam. Tey bi nu ñëwee taxaw, moo nu daggal déguisement yii ni nu mën ak sama mag nañu ñëw taxaw ci kanamam. Li mu def nag daf la woon rek yëfu jigéen. Looloo ko tax bi muy ñëw mu invité madame Diaspora mii, ni ko ñëwal nga taxaw, ndax yëfu jigéen la. Te madame Diaspora da nga def lu baax, ndax da nga dem këram ni ko boo dee def na nga ma invité ma ñëw. Kon yow sa njukkal am na ta, ndax moo sol daal dem ba kër Marie maa leen ni ko boo dee def na nga ma invité ma ñëw wuy si la, ngeen ànd déglu rek, jigéen la, ngeen àndandoo di liggéey di jàppale Mansour. Ndax yow def si ak dindi si la, waaw d'accord, def si ak dindi si la. Jigéen nga, Mansour di ki am man leen di jigéen, mu àndandoo Amita Diagne, àndandoo jigéen ñi mu formé ñëpp, ànd yow miy góoru mbootaayam ngeen ñëw. Kon tey amuñu tey lu ñuy wax lu dul gërëm. Tey mbooloo mii tey man leen sama xol sedd na guy, ndax rusloo woo ma de, ndax boo ma rusloo woon ci dugg APR gi ma am gàcce. Yow xam nga, man xam naa. Ayda am taggeel ma Maasu, taggeel ma Ayda kii Mariane, taggeel ma ko bu baax.
Acca rapidement.
Aywa gaaw.
Salaamualeykum, maa ngi nuyu ñëpp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Fa tabaarakallaahu, ba Mansour Faye di sama doom, Madeleine di sama doomu nijaay. Fa tabaarakallaahu, mu fekk nu fii ci APR, ndax Mansour umoo ko jur, géele lay baayam. Man Ayda Kan Yunu sama jur, géele lay baayam, ametay maamam, yugaay maamam, kooku Maxtaar Jàllooy maamam, Baylaak Usmaan Bokar ma ca Bundak, Mareem ma ca Ñooro, Alfa Seyni Alasaan, maag bàyyi ndeyama bokk baay. Man nag damay mag yàgg ci politique. Fa tabaarakallaahu, sama mag politique fi ba dee, ma nekk fii, musubaa jóg ci APR, sama njaboot musu cee jóg. Maa ngi ci Mansour Faye rek ba géej gi fer. Tey nag mu jëli sama sang muy Madeleine Thiam. Lu yëngu lu nekk la ko yëngale ko ëpp doole. Madeleine Thiam la jëli, Madeleine Thiam mu Idrissa Thiam moom la jëli. Femme développement la jëli, femme buy dimbali ay bokkam, balay dimbali jaambur, ay bokkam la jëkk a dimbali. Moom Madeleine Thiam mii, ba mu daata dimbali kenn di dem ci développement, baayam la jëkk a dimbali. Nday Faatu Thiam magam moom la jëkk a dimbali. Dañu ni boo baaxee nañu ni naka bokk yaa ko wax. Faral caaka Idrissa ay sa baay, bokk Boubacar ay baayam, kooku Amadou Thiam ay baayam. Amadou Thiam, Amadou Thiam ko jur. Amadou Thiam moo jur Seexu Umar, moo jur Kodde Adama ay sa mu jur Seexu Umar Fuuti yi. Dañ lay ziyaar di la jox sunuy loxo. Samaam Yirim Njaaye jéngu ca xatt bañ ko gis laari gannaawam te ni waalo bu leen jooy, ku jooy maray ma jaw xoor maram Caam Yaasin Paate. Paate musam jigéen jongo may kumba booy su meree njaw lay fanaani, soo deful woon nii ma rus. Faral caakaak jamaal caakaak al caaka jogo maay. Samaam Yirim Njaaye jéngu ca xatta bañ ko gis laari gannaawam te ni waalo bu leen jooy, ku jooy ma rey ma jaw xoor maram Caam Yaasin Paate. Paate musam jigéen jonga may kumba booy su meree njaw lay fanaani. Amara nga njange caaka nga njeteen fara pende Biram Njaay nga ndeer jeeri fara pende Biram Njaay booli Biram Njaay, Biram Njaay Barka Njaay, Njaag Njaay Barka Njaay, Caful Njaay Barka Njaay, Faasal Barka Njaay, Barka di taw Baba Kumba Yirim Njaayam miraas borom duma yéen. Yirim Njaay jëm góor fa sengi jam ñibbi naa leew. Njaag Njaay jëm góor fa gël tàmba jam ñibbi naa leew. Yaayam bi ci goobul barka faa sàll lañu ko jeeñ beeca maali xuri rek xab da daan rey te bañ ku rey, ku rey mu rey. Ngoon Joob Saakura ak baayam, Seex Joob Saakura ak baayam, Tabara Joob Saakura ak baayam.
Sama sang bii Faral Caaka, kii Idrissa fonctionnaire la, baayam fonctionnaire la. Faral Caaka Jogomaay, li nga bokk ak Mansour Faye, ndax sa mbokk mbokkay sa mbokk. Kon yow soo ñëwee tey fii ni da ngay dugg dimbali ci Mansour Faye, dama ciy kontaan. Macha Allah, sunu sang bu mat sang ma nga ca HLM di dagg buumu gàcce yi. Faral Caaka Jogomaay, yal na sa jàmm yàgg.
Et tàcc leen maman bi waaye. Ah, ça fait plaisir. Donc on va donner l'opportunité à Madeleine Thiam, une dame de fer, une dame de développement. Madeleine.
Newoon naa la léppay baax, newoon naa la léppay baax, nit ku ñaax di ñàkki noon. Newoon naa la léppay baax, newoon naa la léppay baax, newoon naa la léppay baax, nit ku baax di ñàkki noon. Newoon naa la léppay baax, garmi ci nday, garmi ci baay. Newoon naa la léppay baax, newoon naa la léppay baax, nit ku baax du ñàkki noon. Newoon naa la léppay baax, newoon naa la léppay baax.
Sunu yëf la.
Ok, ça va. Eh, Tama Mbaye, carton jaune, toogal. Oui ma. Eh, on s'en profite, neex na trop, mais kilifa gi dafa am yeneen contrainte, ñu may Madeleine mu wax. Merci.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu tey accueil bi nga xamante ni tey moom nga accueillir les femmes de développement de la commune de Saint-Louis. Di nuyu madame Diaspora, sama invité d'honneur, di nuyu sama frère, sama xarit, sama confident Abdoulaye Fall. Di nuyu nag, su ma fi bëggee nekk di lim présidente yi, du ma fi jóge, parce que fii ku ne xam na ni nit ku fi teew rek teewal nga mbooloo. Tey ñi fi teew ñëpp ay présidente lañu. Salle bi ñi fi nekk ñëpp dañu boot groupement. Kon su ma fi bëggee nekk di lim, du ma dem. Kon damay jël nuyoo bi boole ko sama présidente yëpp. Gërëm naa sama présidente yëpp, sant naa sama présidente yëpp. Di la wax ni maire, nee woon naa la dinaa la indi les 33 quartiers de Saint-Louis, te les 33 quartiers de Saint-Louis ñi ngi fii. HLM a ngi fi, Léona ngi fi, Pikine a ngi fi, Sor Diagne a ngi fi, Sanc Ba ngi fi, Goxu Maajo ngi fi, Balakoos a ngi fi. Maanaam daal 33 quartiers yi fi Ndar yëpp am nañ fi représentante. Ah, waa jàmm yéen si ngeen bokk. Jàmm gën, ah, jàmm gën. Kon yaakaar naa ni weddi gis bokk sax. Sama frère Ablaye Fall dafa wax léegi, dafa am fu ñu nekkoon. Man DG de la poste Sira Dia moo jëkk nekk suñu partenaire. Yàlla def DG de la poste dem, Ablaye Fall mii moo ma jàpp si loxoom, suñu loxo yóbbu ma ba sa Ahmed Fall Braya. Ahmed Fall Braya ma taxawal ko fu ne, Ahmed Fall Braya ma defal ko lu ne, Ahmed Fall Braya guddil naa ko, bëccëgal naa ko. C'est très normal nag, moo fa génnee dina yëngu, c'est très normal. Mais dama leen di wax ni monsieur le maire, ay fédération laa yore, ay fédération yoo xam ni fédération bi si nekk mat nga plus de 3000 femmes. Ñooñu mënuma leen mobiliser. Li ma mën mooy jël groupe bu nekk, ma jël présidente ba indi. Kon li may wax monsieur le maire, damay dugg tuuti parce que dafa am benn volet boo xam ne volet social la. Il faut ñu dugg ci volet social bi. Fédération Saint-Louis 3 dañuy def bu jigéen di épargner, dañu naan ko boo jëndee action 1000 francs, da nga fay bàyyi 100 francs. Boo jëndee, ñëwee ci fédération, boo jëndee action bi 10 000, da nga fay bàyyi 1000 francs. Xam ngeen 1000 francs boobu mooy lan? Mooy lan? Mooy lan? Très bien.
Solidarité mooy dimbalante, ndax dañu ni solidarité boobu kenn du ko partagé, kenn du ko lekk, dañu ko fay teg pour di si jàppalante jigéen ñi nga xam ne ñoo am tolof tolof. Damay lim rek quelques actions yi nga xam ne fédération Saint-Louis 3 mës na ko jot na ko def. Mënuma lim yëpp nag. Saint-Louis 3, action bi ñu jëkk def mooy sunu jumaa Amat Thiam Madiara. Dañ daan def bu jigéen ñi daan julli, dal ba dafa tojoon, néegu jigéen ñi fan daan jullee, bu jigéen ñi daan julli, bu nawetee muy taw seen kaw. Fédération Saint-Louis 3 lu mu def? Dem ci imam ba ni ko defal ñu devis, mu boole ñoom maçon bi, ñu dem jëndi fer, jëndi béton, jëndi suuf, jëndi ciment. Li ñu jëkk def mooy tabax néegu jigéen ñi ci jàkkay Amat Thiam Madiara. Ba tey jigéen ñi bu dee julli dootuñu am benn problème. Ñu ne ak ba action, ñu ni xale yi silmaxa yi nga xam ne ñoo nekk école Booli Jaw, ñan la ñu def seen marraine? Fédération Saint-Louis 3. Xale yu braille la ñuy liggéeyee. Fédération Saint-Louis 3 moo jëkk jël une somme dem yóbbul ko xale yooyu, jàppale leen. Ñu ni ak lan? Ñu ni arbre de Noël. Toujours dañuy gis xale yi am doole rek, ñoom ñooy am droit am cadeau de Noël. Ñu ni ñun dañuy jóg jël les enfants démunis, defal leen arbre de Noël. Biñ ko defee, fédération Saint-Louis 3 dafa jóg, xale yi silmaxa yi, ku ne xam ne mënuñu gis, mënuloo leen jëndal ay jouets, mu tombeek période sedd, ñu dem jëndal leen ay jógin yu bees tàq yoo xam ne ay jógin yu Dubaay la, jox ko xale yooyu. Jël xale yi ci daara yi, jëndal leen ay jógin. Xale yi nga xam ne seen parents amuñu doole, ñu jël leen jëndal leen ay jouets. Loolu fédération Saint-Louis 3 def nag. Ak lan? Am ay jigéen ñoo xam dañu nekk ci ñun. Ki ma ci gën a touché rek mooy ki nga xam ne da doon def dialyse. Fédération Saint-Louis 3 moo jël en charge ay séance dialyse am. Kon dama cité rek ci ay volets yoo xam ne def nañ ko social. Kon monsieur le maire, wax ji du gudd. Damay gërëm sama grande sœur Ngoné Thioune, dama koy gërëm parce que dafa ñàkk ci ñaan. Ngoné Thioune, man dama ko mës a bëgg. Journée de la femme bu ma def, bu nu nee marraine de marraine wun ko pour xaalis de, dañu ne les femmes référence, dama koy tànn. Kon Ngoné, yow loo baax rek, loo ma wax rek yaa ko def. Di gërëm madame Diaspora. Madame Diaspora, madame Diaspora, maire dafa jaar HLM bërki démb rek, bàyyi fa empreinte am, moo ma jaaxal. Loolu moo ma jaaxal. Dafa jaar rek bàyyi fa empreinte am, parce que ay xale yoo xam ne dañ doon jouer ci film, bu ñu demee Dakar du ñu am lu ñu lekk, dafa daal di yëkkati benn somme bu important jox leen ba xale yi dem nañu Dakar. Kon loolu dafa am solo. Di gërëm présidente Aminata Diagne. Aminata Diagne, ñu ngi lay gërëm. Mënuma ko ñàkk wax, ndax nee naa la keroog ci meeting ba, nee naa la keroog ci meeting ba, mutuelle présidente yi dafa am benn volet boo xam ni dañ ko tuddee mutuelle présidente yi. Barki démb ma yëkkati 20 millions teg ko ci loxoom. Ndey ko ma yaa ko compté. Aminata Diagne jël ko, gérer ko, financé présidente yi. Ñii tabax nanu, ñii defar nanu seeni néeg, ñii jënd nanu seeni salon grâce à FALEC Saint-Louis 3. Kon maire, loo ñu dimbalee, xam nga yow waxoon naa la ni structure bu mel na FAWEC Saint-Louis 3 amul fenn, fii rek la nda am, ci Ndar rek la am. Kon loo ñu mën a jàppalee, nañu ñëw directement ci FAWEC bi, liggéey ak FAWEC bi, te xam na ni dërëm buñ fa dugal du nax saay. Jigéen ñiy jël seen ay weccit di ko dajale ba mu nekk ay millions. Kon million boo fa dugal, xamal ni monsieur le maire du réer, mais jigéen ñi daan si jot, jigéen ñi daan si dimbali ko, jigéen ñi daan réaliser seen petit projet. Du ma wax ba pare, sama présidente yaa ngi nii, suqali jigéen Ami Ndiaye, soppey Maymuna, bon moment 1 ak 2, sopp na bi Badakoos, mënu ma leen ñàkk lim. Waa jóg sa fajar, waa sanc ba, ana waa sanc ba, waa sanc ba. Kon maa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Su ma ko toppee dafay gudd, li ma bëgg wax yëpp mënu ma ko wax, waaye gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Non, maa la invité, maa la invité. Kon monsieur le maire, mbir maa ngi noonu, jigéen ñaa ngi nii, te xamal ngi nekk laal nga laalaaka de. Maire dootoo ko defati, yaa dugg ci sunu gàddu ñun les femmes de.
La ñuy liggéeyee. Monsieur le maire, ñun résultat lañ lay jox. Mame Birame Touré, maa ngi lay nuyu. Yow yaa nekk HLM. Mame Birame dinaa ko woo heure bu ne, ba ci audience bi Mame Birame dinaa ko woo heure bu ne. Kon Birame dañ koy gërëm di ko ñaanal Yàlla. Mame Birame bu nawetee ma nga sa koñ ba, Mame Birame bu tawatee ma nga yor peelam sol kilotam. Kon Birame, yow dañ lay gërëm di la sant. Mama ci coo nga nee man, monsieur le maire, man Yàlla moo ma bëgg. Man dama dugg APR rek, ñu xolli suñu taliba, suñu taliba ñu commencé ko xolli, ñu ñëw fëgg ma, man ne ma lii nag, man leen man la, man maa tax. Monsieur le maire, di gërëm tamit suñu benn doom muy Babacar Cissé. Babacar Cissé, depuis ba ma dëkkee duggee APR ba tey, chaque jour mu ñëw, chaque jour mu seet ma. Kon ñooñu dama leen di gërëm, parce que APR man gan laa fa woon, waaye léegi dëkk naa. Te xoolal, bu ñu tëjee bunt bi ñu dajji palanteer. APR, bis bu ngeen tëjee bunt bi daanu dajji palanteer ñu dugg, dañu koy dajji. Bu ngeen ko tëjee ñu dajji ko. Angoone par force, ñun dañuy imposer suñu bopp. Ñun duñu ay caaxaan. Maire na nga xam ne ñun duñu ay caaxaan. Nañu tëj, dañuy dajji buntu ba te dañuy dugg, te duñu duggee dañuy toog, te bu ñu toogee dañuy wane résultat. Waaw, di gërëm nag Adja Diop. Ana Adja? Ana Adja? Fii maire saay. Xaaral ma présenté la. Monsieur le maire, dama lay monsieur le maire, dama bëgg Ablaye Fall ngeen déglu ma. Adja mii ca Bamba Dièye la nekkoon, ma nga daan liggéey ca mairie ba temps ba fa Bamba Dièye nekkee. Lu nekk laa ci daj ba ñoddi ka ba indi ka mu nekk koo xam ne HLM la def porte à porte. Ndax man li ma yore ci développement rek dama ko àttanul, mais moom dama ko jël teg ko HLM, mu yore la jeunesse. Fi mu nekk nii, élection yi, voté ba fajar la leen di yee, yóbbu leen ñu voté ji, mu delloo si leen. Kon mi ngi nii, mooy Adja pour maire, na nga ko xàmmee. Kon mi ngi noonu. Ku ma fàtte nag, maa ngi jéggalu ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. 33 quartiers yi, fu nekk jóge ngeen fa. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Lu ma wax yi bëgguma ko wax. Wasalaam.
Merci encore une fois. Fondamentalement, suivre ça des conférences fondamental. Je crois que affaire bi egg na ci cappaandaw yi, ñëpp kontaan nañu. Léegi damay bàyyi man leen mu toog, ñu daal di eggale rapidement cérémonie bi. Birame Touré moo faire mention spéciale. Donc léegi ki war a wax mooy le premier magistrat de la ville de Saint-Louis, Mouhamadou Mansour Faye, l'homme de la situation, le maire de Saint-Louis. Il sera toujours maire de Saint-Louis tant que doomu Ndar bi koy doon. Adama Boy mooy jóge Boy.
Jàppale ki nga xam ni mooy suñu maire, te il sera maire tant que mi ngi koy bëgg, ndax doomu Ndar yi doful, doomu Ndar yi xam seen intérêt fu nekk. Donc voilà votre maire Mansour Faye. Ngeen déglu ko solennellement avec beaucoup d'attention, dana neex waxal waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum mbooloo mi. Jataayu jigéen moom day xumb toujours, day xumb. May rafetlu jataay bi. Ñu dégloo tuuti ci ndaje bi nga xam ni tey moom moo ko moom, bésam la. Di remercier invité yu fi woo ñëpp, invité d'honneur yëpp ak l'ensemble des présentes yi nga xam ni ñoo ñëw. Di remercier aussi ndaw yi seen taxawaay. Di dalal Madeleine, di gis nga bunt yi ni ñu ubbeekoo, soxlul daj, soxlaatul daj, ubbi nañ ko ba mu ne yàmbalan. Dalal nañ la jàmm ci APR te daan la jox sa place ba mu mat sëkk. Man damay bëgg toujours bu ñuy ànd, ñu ànd ci dëgg, parce que moo fiy des. Dëgg rek moo wóor, leneen wóorul, te ñun duñu def leneen. Dañuy ñaan suñu boroom ñu ndox ci dëgg, parce que man leen bés bi c'était pas évident, c'était pas évident. Boole nañ ñu, waxtaan nañ ñu, ñu boole war ñu, ñu waxtaan, waxtaan nañ ñu yàgg. Ñu dem ba jëmmi jamono, suñu borom dogal bés bi ñëw. Doon sa jëmm moo tax nga toogoon te téye sa bopp. Doon sa jëmm rek, bu doon sa jëmm rek, lu nga doon def, def nga ko bu yàgg, waaye ñu nga àndal moo tax. Loolu mooy sensu responsabilité. Mu nekk sas pour ñun, mu nekk sas boo xam ni sas bu rëy la. Lu ñuy ñaan nag mooy yenn bu rëccu am, parce que nit ki loo koy doyee njëriñ dong la, njëriñ du leneen, njëriñ. Njëriñ boobu nga yaakaar ci ñun njabootu président Macky Sall, ñu ngi ñaan suñu borom nga gis ko. Mënuñu dara, Yàlla mën lépp, waaye daañ jéem, daañ jéem ci lu ñu suñu borom dénk, jaarale ko ci loxo président Macky Sall. Te yéen xam ngeen yéene président Macky Sall ci jigéen ñi, taxawaay bu mu am ci jigéen ñi, gis nañ ko. Gis nañu yéene Bu la première dame Marème Faye Sall am ci jigéen ñi, surtout waa Ndar, surtout waa Ndar. Marème Faye Sall amu ci sago, bu fekkee Ndar la, amu ci sago. Loo tax ma am yaakaar ni rëccu du am bu neexee Yàlla. Ñu ngi jéem. Su ngeen gisee démb wala c'était vendredi avant-hier, barki démb, FONGIP ñëw fi, te ñëwoon na fi un mois avant, mu ñëwaat fi, ñëw signer convention ak MEC Affaires, mutuelle bu ñu xam MEC Affaires bi nga xam ni ñun ñoo ko sanc, signer convention de financement boo xam ni 200 millions la. Une partie dana dem ci commerçant yi ak commerçante yi, parce que commerçant la ak commerçante, waaye une partie dana dem ci jigéen ñi. Waxoon naa ko ci benn meeting, dama koy bantuwaat parce que loolu taxaw na ba pare. Mais pour ñun loolu maanaam ndékki la, ñu ngi wuti añ, wuti reer, wuti dessert. Te yaakaar naa ni bu soobee suñu borom, jéego dana ci am, jéego ba am solo dana ci am. Donc lu may ñaan mooy ñu xool comment fédérer, moom mu la grosse difficulté. Nan la ñuy mën a def ba ëmb ñëpp? Xëy na ñëpp mënuñu leen jàppalandoo en même temps, mais loolu nag yéen les grandes dames, les grandes responsables, yéen a ko mën a dox, parce que yéen a comprendre seen système nu muy doxee, ay expert ngeen ci. Moo tax ngeen war a mën a toog waxtaan un peu sur comment s'organiser pour li nga xam ni mooy levier financier, maanaam buntu bi nga xam ni Macky Sall mi ngi koy ubbil, mu mën a jaar yoon, atteindre cible yi mooy ñu ko soxla. Invitation boobu laa leen lancé te mën a nekk, parce que ñu bokk suñu diwaan, mën naa wax sax élargi au niveau du département de Saint-Louis, mais c'est des grandes dames ñoo fi nekk, ñu xam di sacrifier wu pour mbooloo yu ànd ak ci ñoom. Donc man dinaa fexe ñu am réunion boo xam ni restreinte pour xool comment travailler ci loolu may wax nii, parce que bëgguma ëllëg mu am jafe-jafe, bu ëllëgee am ñu mer, bu ëllëgee am ñu gedd. Bu boobaa lu ñu doon wut comme objectif duñ ko atteindre. Loolu nag lu ko mën a disons tax ba ñu moytu ko mooy ñu waxtaan, te loolu dinaa créer condition waxtaan bi, xool suñu biir nan la ñu mën a arranger, teg ay charte pour faire bénéficier de ces financements là vraiment jigéen ñi, parce que financement am na, tàmbali na am. Hier convention 200 millions la, xëy na semaine prochaine on a la DER pour 200 millions encore, am na keneen kuy xaar pour 250 millions. Bëgg naa atteindre le milliard d'ici en tout cas 2 ou 3 semaines tout au plus, te jëmul fenn fudul ci askan bi. Ñu ngi koy wuti nag, Borom kuris yi, yow ngeen ñaanal ñu mu yegg. Ça, c'est important, parce que loolu moo tax développement mën a dox ci réew. Jigéen ñi suñu liggéeyee rek, dëkk bi dox, te jigéen ñi ay liggéeykat lañu. Donc faut les encourager, faut les accompagner pour ñu liggéey. Te loolu bu neexee Yàlla dañ ci taxaw. Waxuma waxu politique, parce que mën ngeen politique sans jigéen ñi, politique du neex, politique du def dara. Waxuma leen waxu politique. Man sama objectif mooy accompagner leen d'abord, jàppale leen mooy sama objectif. Le reste, yéenay seet lu leen doy ngeen def ko, mais fexe ba jàppale leen, loolu moo ma ñor. Leneen ñoruma, leneen ñoruma. Donc su ma gisee ngeen bàyyi seen lépp, bàyyi seen kër, bàyyi njaboot yi, ñëw toog wax, déglu Aminata Diagne wax, déglu Kantoum wax, expliquer. Fay ma toog dama doon gën a xalaat qu'est-ce qu'il faut faire, comment faire pour vous accompagner, et on va vous accompagner. Te mën naa la wax leen, doo rus. Waaw, lépp lu xew yëg naa ko, lépp lu am yëg naa ko, lépp lu ñu wax dégg naa ko. Waaye nga kuy yéeg, bu fekkee da ngay yéeg, ku am ku nekk ci suuf sànni la xeer, nga war a wàcc, wàcc fayu yéegaat, doo yéeg, doo yéeg mukk, doo yéeg mukk, doo yéeg fu nga jëm, doo fa yegg. Da ngay bàyyi ci ginnaaw nit ñi di wax, yow lu ngay def nga def ko. Loolu moo am solo, du leneen. Nit ki bu nekkee ci objectif am, na continuer doxal objectif am te bañ a gestu. Boo gestu, ku wax nga gestu fayu wala wax, di nga fa yàgg lool, te loolu amul efficacité, donc amul importance. Àdduna noonu la, ay choix day am. Boo defee sa choix, continuer ci yoon boobule. Donc conseil boobu la lay jox en tant que frère, en tant que responsable, en tant que personne ressource. Di remercier ñi fi teew ñëpp. C'est vrai, ñi ngi ci période élection. Ñun ñëpp xam nañ ni élection yi di ñëw le 23 janvier dafa nekk ay élection yoo xam ne yu am solo la pour Sénégal. Sénégal, ñu ñëpp ñu yàgg xam ni dañoo yàgg def élection. Xam nañu Sénégal élection nu mu fi doon tëddee ak nu mu doon demee. Élection locale mosul mel nii. Def nañ fii 2000, gis nañ élection yi 2002 je pense, 2009 élection locale, 2014 élection locale. Mais yi élection yi passé yépp, bii di ñëw nu mu nar a mel, amul élection bu mel noonu, parce que Sénégal dafa am loo xam ni il faut ngeen bàyyi ci xel.
Suñu dëkk bii dafa nekk dëkk référence, mosul am guerre, jàmm dong moo fi mas di am. Pays boo xam ni ñun ñëpp dañu am liberté. Le Sénégalais est un homme libre, lu ko neex mën na ko wax, lu ko neex mën na ko def, parce que noonu la ñu bindoo. Waaye nag dañoo rus aussi kilifa yi jox cër mag, jox cër kilifa yi, respecté leen. Waaye Sénégal bii ma gis léegi dafa mel ni dafa commencé changer, parce que wax dëgg amatul. Nit ñi ci homme politique yi, wax dëgg moom, ah, waxuma ñëpp dul wax dëgg de, waaye ñiy wax dëgg bëreetul. Jéem a nax nit ñi moo fi nekk, jéem a indi violence moo fi nekk, jéem a jaxase jaxase moo fi nekk. Te loolu yéen askan bi war leen ko nangu, parce que ëllëg a tax, pour génération yi ñëw moo tax. Su ñu amee suñu dëkk, dañoo war a bëgg mu gën, mu nekk dëkk bu gën ci dëkk yi, parce que loolu mooy suñu njëriñu njaboot ëllëg. Waaye buñ ko dugalee ci yenn bunt yoo xam ni boo sàgganee nit mën a dox tooñ kenn, kooku ñëw régleel bopp problème am, bu boobaa Sénégal ci danger la nekk. Te loolu waruñu ko seetaan. Au-delà de la politique, lu may wax, il faut nit ñi bàyyi ci xel, du pour man, pour avenir u Sénégal la. Am na yoo xam ne waruñu ko nangu te léegi lañ ko war a bañ, mooy fen bi, mooy woote violence bi, surtout violence bu ñuy woote dañ ko war a bañ. Te bañ bi du toog sa kër, bañ bi il faut nit ñi di ko wax, parce que ku nekk ci ñun responsable nga. Bu ëllëgee bu dëkk bi melee nenn, man responsable laa ci, képp ku fi teew aussi responsable la ci. Te lu ñu moom la, lu ñu bokk la. Dama bëgg nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. Te nit bu ñëwee di leen wax loo xam ne leer na lu muy wax du dëgg du yoon, ne leen ko kat lu ngay wax du dëgg du yoon. Waaye nit mën na ñëw di wax lu ko neex, nga koy tàccu, bu demee nga ne ko waxoo dëgg. Amul sens, amul sens. Lu am sens bu wax nga ne ko déet, lii nga wax, est-ce que lu ngay wax gëm nga ko? Est-ce que lu ngay wax nii la ak lu ngay wax foo ko teg? Bu boobaa balaa muy waxaat dana xoolaat boppam bu baax a baax. Mais bu ñëwee wax ay waxam, ngeen tàcc ko, ree ko, feccal ko, bu boobaa dana ah ñi de voilà, yéen tamit yéen a ngay wax moom dof la, moom wax ah ñi de aussi nii lañ mel ci man. Loolu nag waxuma nit ñi seen mentalité changé, mais il faut ñu bàyyi ci xel, parce que ëllëg a tax, ëllëg a tax. Te loolu ñu ngi koy gis ci Sénégal. Jéem nañ ko def ci élection référendum, créer ay wax. C'est vrai, nit ñi par leur carte weddi nañu. Def nañ ko ci élection 2017, ñu jox majorité la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu def ko élection 2019, ngeen weddi ñooñu nga xam ni tojaay nga la ñuy wax wax lu du noonu, ngeen falaat président Macky Sall en 2019. Te teewul ñu bàyyi élection locale yi, Gënuma sax Ndar, da ngeen dégg ay candidat di wax lu leen neex, te lu ñuy wax leer na leen ni waxu du dëgg. Lu ñuy wax leer na leen ni lu ñuy wax xamuñu ko, mais dañu jóg pour jéem leen nax. Loolu nag bu ñu leen seetaan, parce que ëllëg a tax. Damay faral di wax ni ëllëg a tax. Donc loo tax may insister ci loolu pour encore attirer seen attention. Mais yéen ñi toog fii, gëm naa ni am ngeen détermination pour gunge ñu ci victoire au soir du 23 janvier. Leen nag laa ci bëgg. Man waxatuma victoire, parce que xam naa ni victoire bu neexee Yàlla suñu Borom dana ko def. Mais score bi la, score bi maanaam pourcentage bi lay wax. Loolu jërëjëf. Donc man pourcentage bi moo tax may wax, pourcentage bi, parce que dama bëgg bu ñu demee ci kanamu président Macky Sall, ma ne ko Fuuta bële nga xam ni fa nga dëkk, waa Ndar ñoo la gën a bëgg. Te mën na nekk, mën na nekk. Dana laaj rek ñu yokk tuuti sacrifice bi. Tey le 12, tey le 12, lu des ci élection yi weer la ak à peu près 11 fan, muy environ 5 semaines, comme ni ko ay juróomi semaine. Sacrifice boobu nag mën nañ ko def. Suñ ko defee, gëm naa ni moom au soir du 23 janvier, Ndar moom avant midi mu jeex tàkk. Donc loolu jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Donc daañ ci gën a waxtaan ci stratégie yi doxal. Dinaa dugg ci quartier yépp, les 33 quartiers de Saint-Louis, bu neexee Yàlla, quartier au quartier daañ fa ma ñëw def fa pencum gox. Waaw, daañ ñëw dox pencum gox, toog waxtaan ak waa quartier yi, waxtaan ak waa Xaar Yàlla. Naa fa ñëw bu neex Xaar Yàlla, bu neex Yàlla, waxtaan ak quartier yi nekk ci Ndar yépp, déglu leen seen ay tawat, déglu leen seen ay mbébét, te luñ ci mën a am comme saafara te suñu Borom yombal ñu ko, bu neexee Yàlla ñu def ko. Yaakaar naa ne luñ fi liggéey depuis président Macky Sall nekk fii ci bopp réew mi ba léegi, xanaa nga bañ ko gis rek, waaye dut baaraam la ci fànn yépp, te du lu ñuy lem ci basang yóbbu, lu ñuy bàyyi fii la. Pour kan? Pour askan bi. Donc daan jox naa leen rendez-vous ak man leen saa yoo buggee ak noo ko bëggee ak ñu nga àndal ñëpp. Di terminer encore une fois Di leen sant bu baax, di leen gërëm seen taxawaay.
Monsieur le maire, doguma la rek, nga baal ma benn kàddu rek. Yàlla bu la Yàlla dog. Keroog ba nu mitinee ca jàmm gën, ba nu yeewoo suba, ñii ngay wax ca la ñu jël seen tànk topp jàmm gën. Monsieur le maire, ngir Yàlla dañu lay ñaan rek nga génneel ñu moyens yi ñu liggéey.
Incha Allah.
Ñu ngi jaar ci groupement yi, ñu ngi jaar ci ndaje yi, di yëkkati seen ay 100 000 ak seen i 200 000 di leen jox, di leen nax. Dana bëgg ñu leen nga jox ñu les moyens qu'il faut ñu mën a liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Daañu liggéey incha Allah, bu neexee Yàlla daañu liggéey. Waaw, donc loolu amul lu may wax. Ma leen di gërëm bu baax, di leen sant. Jataay bi rafet na, toogaay bi jekk na. Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.